Xam ne yéen a baaxoo di seetaan Daaro ak li may fësal, li may fësal bam ni fàng, wax naa leen ko, lu ne fàng kenn du ko jeex. Ay ci nuyuwaat leen, cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg li may fësal, di ko yàqamti, di ko xaar. Ñëwaat naa ci beneen kilifa, waaye ñëwaat naa ci keneen koo xam ne ndaanaan la, muy Thierno Tic Tac. Tic Tac ay mbiram daal di appliqué, mu ngi noonu, yëfam dafa gaaw, mu ngi noonu, kuy luxus laa ñëw ci moom, maanaam mbiram moom lum la ñaanal rek, ñaan gi ñaanu xaas lay doon, day daal di nangu. Ay ca xam naa ni su ma leen ko présenté dina leen neex, fu nekk laay génn. Salaamaaleykum kilifa gi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Gannaaw biñ sante Yàlla, julli si yonentam bu tedd bi, di la nuyu daara, di la ziar bu wér, di maanaam ñaanal képp ki nga xamante ni yaa ngi ñuy seetaan ci biir àdduna bi, ki nga xamante ni caabi ngi féeti sa gannaaw, Yàlla dimbal la ba nga ñëwaat ci société bi. Képp ki nga xamante ni tamit yaa ngi tëdd lal hôpital, Yàlla fugg sa bopp ba nga ñëwaat ci société. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa àdduna yëpp, képp ku ñuy seetaan fii ba bitim réew, suñu mbokk taal bi yëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar daara. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ay ca Thierno Sow la, mu ngi noonu, dégg ngeen ni mu nuyoo, waaye bu ngeen gisee yi ma tiim nii, gis ni ay sunguf tiim naa ko, tiim naa benn leget boo xam ne am na lu mu def, yooyu yëpp danañ ko ko laaj. Moom dégg naa daal maanaam ci wàllu sunguf moom mëne na ci, ndax ci àll bi lay dugg, dinañu leeralal, faaw mu leeral ñu moom mooy kan. Thierno Sow borom Tic Tac, li ma lay njëkk a laaj mooy lu waral Tic Tac bi?
Waaw, Tic Tac bi xam naa ni dafa am ko nga xamante ni ki ma jàngal moom, Yàlla dafa defoon moom yëpp amoon istijaab li naan kun. Xam nga ñaan yomb na, bari xam-xam yomb na, mais nga ñaan Yàlla nangu moo jafe. Kooku Yàlla daf ko mayoon, lépp loo wax bu ni dama koy def Tic Tac, dama koy def jooni jooni. Loolu moo tax te man kon moo ma jàngal ba ñu naan wax Tic Tac numéro 2, loolu moo indi tur bi. Ñun mag Jolof moom yaakaar naa fekkee wàllu sunguf moom, képp ku fi ñëw nga xam ne sunguf moom Yàlla may nañ ko. Waaw, wàllu sunguf lool Yàlla may nañ ko, parce que xam na ni ñuy jëlee garab, ndax garab moom ba am na ñoo xam ne ñuy ñëw rek peese seen garab di joxe nit, te garab dafa am la nga xamante ni moom nga koy jëlee. Booy dem ci àll bi dafa am garab bu nekk ak ni nga koy jëndee, ni nga koy neexalee, ni ngay waxtaan ak moom ba am si li nga soxla. Incha allah loolu boo ko defee, boo ko defalee nit ki bal lay doon si moom.
Mën nga ñëw fan ngay jëlee say sunguf ak sunguf yi, ndax faj bi gaaw na? Am neneen sunguf moom da ngay sangu tey mu jàpp tey, sunguf dafa gaaw, gën a gaaw bind ak ñaan ak yooyu. Mën nga ñëw expliquer sunguf?
Waaw, sunguf moom ku la ko jox 3 fan gisoo rek, xamal ni sunguf boobu des na. Waaw, sunguf bii nag ñun suñ dëkk Jolof, bu fekkee li pël yi naan dana Yàlla, ñun ñoo ko moom. Waaw, wala sunguf ba nga xam day ubbi nit, day dimbali nit, loolu moom ñun pël yi ci lu maanaam Jolof boo fa duggee di wut pour wàllu ubbeeku, boo xamoo pour nga defi lu bon de fo, maanaam xam-xam moom fu ne am na fa ci àdduna bi, waaye nag dafa am dëkk yoo xam ne boo fa demee ñu ne la ñii de di lañ leen xamee woon, mooy sunguf ji naan dana Yàlla. Am na ñuy jóge fu nekk ñëw ba suñu dëkk yooyu di sangat foofu ndax sunguf boobu. Waaye man tamit am na sunguf yi nga xamante ni gis na am na sunguf yu nekk fii, yooyu maa ngi ko jële woon Wasadu ko frontière Guinée ak Sénégal, foofu laa ko jëlee woon, presque daaw laa ko jëlee woon, li rek moo si des. Boobu maa ngi ko jëlee woon Guinée. Boobu tamit dafa am sunguf yi nga xamante da nga koy soxla, mais du nekk fi nga nekk, il faut nga génn foofu dem ba frontière wala beneen dëkk, dafa la koy jaral. Ndax nit tamit li ngay liggéey ci ngay tedd, ci ngay ñëpp yaakaar, da nga war fexe lu mu la jaral, fu mu lu mu sori sori na la ko jaral. Waaw.
Après sunguf bu nekk mën nga ñoo wax lan lay faj, parce que sunguf yi bu nekk am na, ndax sunguf yi ci faj day faj ci ay jàngoro lu mel ni ay diabète, lu mel ni ay hémorroïde, lu mel ni ay ndoxum siti, wala sunguf yi ci ñaanu ubbeeku la, wala teg fenn, teg nit fenn mu am pouvoir yooyu noonu.
Waaw, am nañ si sunguf bis bi bii moom boo xoolee sax sunguf bi moom la ñu bëri tey gën a soxla, mooy wàllu koo xamante ni yaakaaram li faral di tas, ñu koy dig ay liggéey, mooy genre sunguf bu mel nii, moo mel nii, mooy bii, voilà, bii boo ko da nga koy baxal, boo ko baxalee da nga koy sangu ay ngoon nga koy sangu. Bii boo ko defee, yaakaar boo doon yaakaar di tas, Yàlla dala ci dimbali. Sunguf bu gaaw la, sunguf ba nga xam ne Yaakaar buy tas wala koo xamante ni dafa am nekk ci ay jafe-jafe ñu koy dig, genre sunguf boobu gaaw na ci.
ñi yaakaar mu tas bari na de.
Am na beneen sunguf bi nga xamante ni boobu lu pël naan sunguf bani. Sunguf bani xam naa ni loolu nag bari na, bariwul sëriñ ñu ko xam nag. Sunguf bani nekk na sunguf bi nga xamante ni kilifa rek nga ko mun a jox, ndax sunguf boobu dafa am doole. Sunguf bani boobu boo koy jëlee ji, da ngay jël sa, da ngay wut si yére yu rafet, nga jël sa poos yi def si xaalis di tagg sunguf bi ba am si li nga soxla. Sunguf bi moom boo ko dindee, boo fa demee sax yoroo xaalis wala yoroo si yére yu rafet, li nga bëgg si moom doo ko am. Soo ko joxee nit da nga koy lor.
Ndax sunguf bi dafa am doole. Dafa am ñoo xamante ne dañuy jël sunguf bi jox ko nit, mën na la tëj, ndax xamul ni ñuy jëlee sunguf bi ak ni ñu koy joxee. Mu ngi mel ni saaratu Yusuf. Saaru Yusuf boo ko joxee nit, dafa am benn zaaru kii nu mu tudd sax, maanaam manoot bi ñuy jàppee nit, moom nga ciy boole. Moom boo ko defee, bu sàngoo du ko indil jafe-jafe. Loolu bayre bu yéeme la sax. Sa biddéew day yëkkati ci kaw. Waaw.
Sa biddéew day yëkkati ci kaw, mais sunguf boobu doole jee tax boo koy wuti da ngaa war a solu am xaalis. Kon sunguf am na nun ko war a wutee, dafa am nooy naxanteeg moom ba jot ko, mais loolu am na ñu ko xamul wala yéen ñi seetaan, am na kilifa yoo xam ñu ngi fi di joxe sunguf te xamuñu ni sunguf yi da nga leen di neexal di leen jàpp.
Waaw, non, sunguf bu nekk dafa am lu ñu koy jëndee. Sunguf bu ne dafa am ay woy bi ñu koy woyee ba nga am si li nga soxla. Nekkul da ngay dem rek dagg, non non. Dafa am loo koy tàgg, ay jat yoo koy tàgg, di tàgg sunguf bi. Sunguf bu nekk am lu ñu koy jëndee. Bu fekkee liñ naan daf arab naan sunguf bala Yàlla maanaam bi nga xamante day dindi wàllu di luy dindi lu bon. Genre sunguf bu tamit am na ay jatam, am loo koy jënde. Boobu moom sax li mu koy jënde si xottollo rek lañ koy jëndee, mooy xottollo moom lañ koy jënde sunguf boobu. Boobu moom jaf, mais yeneen sunguf yi des yëpp moom boo koy jënd kun benn bu nekk ak ni muy demee. Waaw.
Ay wàllu kortu nit, jàpp nit kortu ko wala liggéey ko ba mu sànku wala def nit loo xam ne dafa garaaw, sunguf yi da koy def.
Waaw, sunguf bu fekkee wàllu kort, dafa am ñi nga xamante ni dañ lay kort. Bu ñu lay kort di ci àll lay doon, ci guy lay doon, luñ gis ëpp ci guy lañ koy def, wala benn garab bi nga xam ne garab bu am tur, boobu garab boo xam ne ñëpp dañ koy tudd. Léegi bu fekkee yow da ngay sànni nit ki kort, boo ko sànnee kort, kort bi bu dalu nit ki day ñëwaat ci garab bi. Su fekkee nag amoo xam-xam boobu, day ñëwaat si yow mi ko def. Moo tax des fois da ngay def nit ku la ëpp doole, affaire bi ñëwaat si yow. Waaw, des fois da ngay def nit ki nga da ngay laal, du nit ku nekk la ñuy laal. Léegi nag bu fekkente ne yow sëriñ bi yaa ko def, bu ñëwaatee day ñëwaat, day dalaat si guy gi, te bu dalaatee guy da ngay gis guy bi day ñuul kukk, day dee. Moo tax kort dafa garaaw. Nit bu dul woon sax da ngay gis koo xam ne kort da koy dal, day jékki-jékki 3 jours day dee. Mais am na ñoo xam ne dañ koy sooxaal, day fekk ñoom dañoo nekk nit ñu am bopp. Waaw, mais bu ñëwaatee si guy gi, guy gi day wow koŋ, guy gi day dee.
Lii waral mu ñëwaat ci guy gi, sëriñ bi moo dul am xam-xam wala nit ki mooy am bopp wala mu am gàllaaj ba mu dellu ci guy gi.
Waaw, korto, xam nga korto boo koy sànni day fekk yow nga xam ne korte bi bu dalul dafa am fu mu war a korte moom boo ko sànnee bu dalul day ñëwaat si yow. Bu ñëwaatul si yow, am na foo xamante ni foofu la war a ñëwaat, mu dal foofu.
Yow da nga koy def di nga def ko.
Non, ñaanu moo ko Yàlla, man du ma def lu bon, man kay lu baax rek, du lu bon moom. Maanaam dafa am, maanaam loolu dama lay wax rek, dafa am ñi nga xamante ni tey jamono ji tey dafa nekk jamono ju metti. Tey da ngay gis ñu bëri tey ñu ngi fii amoon ay tur, jékki-jékki seen affaire fay, wala ñi nga xamante ni amatuñ dara, fekk dañ leen kort, ñu ngi tëdd lu nekk ñu am, du daw dem si def lu ne ci sëriñ, mënuñ fexe ba am dara. Loolu moo tax moo koy sax wax. Waaye kort moom am na téere yi nga xamante ni sax nee nañ ku jàng kort, ku ko jàng rek, waxuma nga jëfee ko rek, boo ko jàngee boo deewee safara nga jëm, waxtuma laak nga jëf ko. Waaw, waaye jamono ji tey dafa nekk jamono ji nga xam ne dafa métti, parce que da ngay ànd ak nit sax nga bokk ak moom ndey ak baay, fekk buggoo ko, wala nga gis ñaar ñuy sëy nga bëgg leen déddali, wala nga bëgg nga gis ñaar ñuy ànd neexu la nga bëgg leen déddali. Moo tax jamono tey ji nit sax balaa ngay dem di wuti li lay ubbi, fexeel nga fexe nga am loo xamante ni dafa lay musal, dafa lay aar. Nit boo la Yàlla dimbalee si cat, Yàlla dimbalee si liggéey ak ay dëmm wala affaire lamine, lépp loo yóotu Yàlla mënu la ko yombalal.
Loo yóotu Yàlla mën na la ko yombal. Ay ca foofu laay ñëwee ñëw ci gisaane. Gisaane moom dama koy laaj ñëpp, ndax fi réew mi toll ñëpp a bëgg ñu leen di seetal seeni mbir, di leen koy gisaane. Réew mee ni toll bis bu nekk ak la cay war a xew. Sëñ bi, ci wàllu gisaane lan nga ma ci mën a wax? Ndax yow di nga jëflanteeg waa Europe yi, di nga seet distance, suuf ngay seetee wala ndox wala petaaw, ndax ku nekk ak li ngay seetee.
Waaw, seet moom xam naa ni bari na ñu may seetaan, xam nañ ma bu baax. Seet moom, wàllu seet dafa am lu ma bëgg a wax tuuti. Dafa am ñu naan dañuy dem ba naan sëriñ ñëpp a yem, wala sëriñ gëmatuñ sax sëriñ. Mais gis nga gisaane ci boppam lu am la, kenn mënu kaa dindi. Gisaane moom, gisaane suuf moo si gën. Suuf, parce que suuf nekkul suuf booy jël si mbedd, suuf géej. Ndax mun naa la nettali benn xis ci Jibril bu mu wàccee woon ci suuf. Amoon ñoo xam ni dañ doon def affaire seet, mooy ay buxaaba, li naan ay buxaaba. Dañ doon ñëw, suñ ñëwee fekk maanaam Jibril dafa wàcc ñëw fekk sëriñ bu nekk ci tefes géej bi, ne ko dama bëgg nga seetal ma. Kooku jël suuf jox ko, mu ne ko am. Mu jël suuf jox ko kooku, Jibril tufli ci fan la Jibril nekk. Waaj bi tomb Tomb tomb. Mu ne ko yow dafa mel ne danga ma laaj ne fan la Jibril nekk. Jibril mu ne ko waaw, loolu laa la laaj. Mu tombaat tombaat. Mu ne ko xool naa digg juróom-ñaareel asmaan yëpp, gisuma fi Jibril. Mu ne ko xoolaatal, mu xoolaat xool, mu ne asmaan bu commencé ci kaw ba si juróom-ñaareel gisuma Jibril. Mu tamit mu tombaat, mu ne ko xoolaatal rek. Jibril ne ko xoolaatal, mu xoolaat, mu ne ko tamit xool naa ba xool juróom-ñaareel suuf, Jibril ne ko fu. Mu ne ko su ma bañul woon fen man la yow yaay Jibril. Jibril tas gisaane bi, bu mu jëlee suuf bi di def nii pepp pepp yooyu wadd ci suuf. Loolu moo tax ba tey gisaane dafa am, ndax gisaane dañ doon gisaane ba xam li xew ci kaw. Loolu moo taxoon Jibril ñëw ñëpp suuf si dem, loolu pepp pepp yooyu wàdda moo tax tey ba gisaane lu am la. Lu nga gis nag ku la mën a gisaane ba nga gis la, loolu moo jafe tey, ndax ñu bëri tey gisaanewul wala seetuñ sëriñ dañ si dugg rek pour am dara, pour commerce, loolu lañ si duggee. Moo tax doomu aadama lépp looy def da nga si war a jiital Yàlla, nga xam ne bis penc ngi ñëw, nit lépp loo def lu bon ak lu baax sa bopp nga ko defal. Ñun ñëpp, muy yow muy keneen, lépp loo def bis dina ñëw ñu gas ba xóot suul la foofu. Li nga liggéeyoon rek, li nga liggéeyee loo rek, loolu nga fay fekk. Moo tax àdduna bi daal dafa jeex ba pare, nañ def lu baax rek, nañ yéenanti jàmm, wàññi coow ji daal, loolu laay wax.
Ñun yéenante jàmm, Yàlla na yeex. Sëñ bi wax suuf moom Yàlla na yeex, Yàlla na dund ay téeméeri téeméeri at. Mu ngi noonu. Kon képp lu waay di def rek, lépp lu waay di liggéey, na ci jubal rek, na ci jubal. Dërëm bi neex na waaye na lew, loolu la sëñ bi bëgg a leeral foofu. Ay ca ba tey ñu ñëw ci wàllu ñaan. Su ma gisee leget bii nga def ci ndox, mu mel ni sunguf lan ci def. Lii mën nga ma wax lan nga ci doon liggéey?
Waaw, leket bii nii dafa am noo xamante ni bu fekkee da nga bëgg taal nit ki, dafa am sangat boo xam juróom-ñaari leket lay doon. Juróom-ñaari leket boo koy sangat tey, bu fekkente ne yow ñëwoon nga si man, nga soxla sa aaju faju, wala balaa nga ñëw si man nga woo ma, am na loo xamante ni ci biir gu ci biir bulkel bi, xaw nuñ koy waxee si wolof, bulkel, ñun bulkel lañ koy wax si pulaar. Bu ma waxee foofu, bu ma waxee genre du ànd de bulkel. Su ma ko waxee li ma soxla ci biir, li nga soxla yépp ci laa koy def, ma jat leket bi defal la si sunguf, boo ñëwee ma sotti la si nga koy sangoo. Lii maanaam ki nga xamante xam dafa am ñoo xam ne dañ lay woo soxla seet léegi, ñooñu mën nga sax def suuf seetal leen. Mais ko nga xamante nii dafa soxla nga defaral ko affaire wala nga defaral ko boppam, boobu de boo ñëwee rek ci kii bi nga koy defaree, loo xam da ngay jël sa temps, doo yàqamti, parce que nit mun na am problème léegi woo ma seetal ma, bu boobaa yow suuf rek nga mën a ñëw xool ko nga seetal ko. Waaye bu fekkente ne nit ki voilà da nga koy ci bulkel bi boobu ngay def li ngay def, nga def ko nga joxal ko mu sangu foofu. Te maanaam boo ko defee balaa mu ñëw da ngay xam lépp lu nekk si moom. Waaw.
Maanaam boo ko sangoo comme gisaane la daal.
Waaw.
Dina la wan li nekk ci moom.
Dina la woon si, dina la xam lu nekk si moom, waaw.
Pour faj ko. Lii nee na ndaa la. Waaw, sama caméraman bi fàttali na ma ko, nee na lii ndaa bu ndaw la. Yéen burkel ngeen koy wax ci Haalpulaar.
Mbër yi di ko sangu, di ko teg si kaw bopp bi, di ko toj, waaw. Waaw.
Ñaari biteel yee ma gis nag moom, yooyu liggéeyal nit la di ko jox wala nan la?
Waaw, butéel yi dafa am sunguf bi ñu naan sunguf saaru xorndolle, sunguf bi nga xamante ni ci xorndong lay nekk. Xorndong maanaam muccooki saare xorndolle, maanaam mooy sump bi nga xam ci digg xorndong la sax. Ngay gis xorndong yi di ñëw si moom, sunguf boobu foofu lañ koy jëlee. Beneen bi am na sunguf bi nga xam ne ñu naan muccooki mucc, maanaam ɓëkki waaɓi jaxme, maanaam guy bu boot daxaar, foofu lañ koy jëlee. Dafa xam ne guy gu boot daxaar foofu lañ koy jëlee. Boobu nag boo ko defalee nit, dañuy faral di pour buñ buggee samp nit, ñun suñu waa dëkk wala suñu maam suñu buggee samp nit, ci loolu lañ koy sampee. Buñ la sampee da ngay yëkkatiku ci kaw nga jëm, ke kenn du mën si yow dara. Parce que da ngay gis fii ñi nga xamante dañoo nekk nit ñu siiw, mais munoo gis, doo gis ñu takk, doo gis ñu naan, doo gis ñuy sangu, mais dafa am fu ñu wéeru, dafa am ñu leen samp. Nit da nga war a samp sa, boo sampee sa bopp kenn mënulu la dara ku dul Yàlla suñu borom.
Kon nit ku nekk war ngaa samp sa bopp. Maanaam samp sa bopp mooy ñu teg la foo xam ne yow dootoo wàcc.
Waaw, samp moom boo koy samp bu Dakar nga koy sampee. Nit moom boo koy samp ci àll bi lay dem, nga dem ci àll bi foofu nga koy defar li nga koy defar lépp nga samp ko.
Yow yan dëkk ak yan dëkk ngay faral di dem ak ban fan mooy sa dëkku cosaan foo xam ne fa nga wax kooku nga naan borom tic tac la, fa nga jëlee xam-xam bi ci moom?
Waaw, ñun Jolof lañ dëkk. Waaw, Jolof lañ dëkk moom, kii nu mu tudd, Jolof moom yaatu na. Waaw, Jolof moom yaatu na, waaye ñun waaw dangay romb daal, dafa yaatu, dafa yaatu, mais dafa am loo xamante ni moom bu walee wàllu sunguf ñun ñoo ko moom. Waaw, ñun lañ ko xamee daal. Xam-xam moom fu nekk la am, ndax xam-xam géej la. Mu ngi mel ni tey nit ñi tamit bokkuñu, ndax mu ngi mel ni tey paanu ndox lu muy jar.
Paanu ndox.
Waaw.
Bu nu root ba pare.
Waaw.
Du jar ay 10 dërëm yooyu.
Waaw, mun nga ne ci àll bi.
Sase ndox lu muy jar?
10 dërëm.
Lan mooy du ndox la rek, mais lan mooy différence bi?
Bari
Nit ñi maanaam nit ñi dañoo lépp ndox la, mais dafa wute. Kirène 400 lay jar, mais nit ci boppam noonu lañ mel, Yàlla moo def loolu. Maanaam nit ñi ci boppam dañoo gënanti. Boo bu la daara tane wala keneen tane la nga bañ ko, da ngay sonn. Wala nit ki Yàlla may sëriñ bi lii nga nekk sëriñ yi ñëpp ñoo yem, wala dañuy wax rek yaa ngi nax sa bopp. Yàlla dafa maye lu am la, loolu kenn mënu ko waa dindi. Nit ñi nag ñi dem di naxaate wala di wax lu amul di yàqal sëriñ, nañ ko bàyyi, nañ jaamu Yàlla, nañu képp ku xam ne ñëw na si yow am si yow yaakaar, da nga war a fexe li mu soxla si yow mu am ko. Waaw.
Cin bokkul safin sax, te li mu bëgg a wax foofu mooy bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Kon nanu bàyyi naan ñëpp yem, nanu bàyyi it maa mën ñi fi ne, ku ne xam nga que la mën dëgg du neex. Ba tey yéen a ngi ci émission li may fësal, ma ànd ci ak Thierno Sow borom tic tak, borom tic tak. Ana ñi bëgg seeni mbir gaaw, tic tak yëpp faju, ñëw leen fii, du ay foo, maa ngi ci Ngor. Waaw sëñ bi waa.
Mais tamit dama faral di defal wàllu politicien yi, mooy genre perkaal bii ngay gis
Ah, lii kon tisi la, perkaal la.
Perkaal bi dama koy defal wala ay kilif moo nekk nii.
Waaw.
Perkaal bu yaatu la, bii xaatim Suleymaan la, ñu sëriñ ñu bari xam nañ ko, waaye kenn ku nekk ak say maanaam say secret bopp.
Say secret bopp. Ah, ñi politiciens yi nga koy defal.
Waaw, ñii damay faral di ko defaral ñi nga xamante ni kilifa la, comme ça ngay jiite entreprise wala nga nekk foo xam nit ñi dañ lay xeex.
Waaw.
Am na lu may def su ma la joxee perkaal balaa nga koy sangoo, boo ko njegenaayoo lépp lu la waaye def da nga koy gis, da nga koy gis, lu nekkul dañ lay seetal wala daal da nga si teg sa bët.
Yaa koy gis ba
Waaw, boo tëddee da nga si teg sa bët. Am na yoo xam ne mu ngi nii ay ayatul fasta la, yooyu la ñu composé sunguf yi, boo ko joxee nit moom ala kulli xaal day ubbeeku, yaramam day neex. Am na boo xam ne ay suuratu mulki la, dañ koy faral di liggéey ay kilifa daal, maanaam bëgg nekk nguur, maanaam mooy suuratul mulk. Maanaam Alxuraan gi sax bëri na luñ si xam, mais xam nga émission bi tamit du ñu may lu mën a yaatal lépp daal. Waaw, bëri na daal loo nga xam ni secret du lépp la ñuy wax. Am na li nga xamante ni tey, waaw, am na li nga xamante ni duñ mënuñ ko wax, waaye tey jamono ji moo tollu foofu tey il faut nga wane sa bopp, nga wane xam-xam, moo tax nit ñi mën la gëm.
boo ñëwee
Waaye nag nekkul xam-xam dañ koy génnee rek di ko tasaare comme léegi àdduna bi comme ni ñu koy defee daal, loolu rek moo tax ñu koy def, waaye du leneen.
Mën a nekk. Wuu, ay waay xulli ku yëg ci escalier rek ngeen koy xool. Ah, xanaa mosu leen gis nit ku yëg ci escalier. Ah wooy la. Salaamaaleykum. Thierno Konkong Thierno Sow. Ah, man maa ngi ubbi de. Ciao ciao ciao.
Bi politiciens yi nag, comme politiciens yi nga wax, footballeur yi bokk, képp kuy def sport, footballeur yi ak mbër yi, ndax di nga leen defal yu mel?
Maanaam lii kilifa daal koo xamante ni kilifa, waaw, xam nga kilifa nekkul ci am-am wala ci leneen.
Kilifa bu mu doon
Maanaam nit mun nga jiite dara fekk yoroo dara sax, mais nga jiite nit ñi bàyyi si yow xel, yow kilifa nga.
xale sax mën na nekk kilifa,
Lépp daal koo xamante ni dafa jiite daal mbooloo wala nekk lenn daal, boo ñëwee mën la si jàppale.
mën na la ci jàpp.
Waaw.
Thierno, mën nga ñu wax ci wàllu samp ba pour nga samp nit ki ba mu taxaw fenn ba kenn dootu ko mën a déjjati, naka nga koy kii?
Waaw, samp moom xam nga nit si boppam bu fekkee da nga koy samp, xam bu fekkee yan am nga yenn âge yi tey, am nga yenn âge yi, am na biddéew yoo xam ne il faut nga kilifa rek moo ko mën a samp. Il faut koo xam ne kilifa la moom moo koy samp, wala koo xamante ni daal yow seen nu mu tudd sax, maanaam boo nekkee yenn âge yi daal mënoo samp ki nga xam moo la ëpp biddéew, moo mënul nekk. Waaw, te samp booy samp nit ci àll nga koy sampee, mënoo ko samp ci Dakar fii. Boo koy samp mën nga ko samp ba pare garantil ko li nga koy garanti ba pare nga soog ko indi fi jox ko yi mu koy sangat nga sangat ko. Waaw, loolu mooy samp nit.
Ci àll ngeen di ànd yéen ñaar nga samp ko.
Waaw, ci àll la ñuy samp nit, waaw.
Samp mbaas kii seen loxo tàngul yooyu, yéen ñi nga xam ne macha allah ñi leen xam bari na.
Non, samp moom ça départ. Man sax nit dina ñëw si man sax, wallahi lazim aduna may seet, nit dina ñëw si man sax ma dimbali ko te Yàlla tax, ndax xaalis day jeex mais diggante ak nit du jeex. Yaa ngi dégg, da ngay ñaan Yàlla si diggante nit gi boo ko defalee Yàlla affaire am baax, kooku mun na la njëriñ lu bëri si sa aduna, mun na la si mun nga séq leneen ak leneen, mais bul jiital alal.
Bu jiital àll.
Alal neex na loolu, ñëpp loolu la ñu bëgg, ñun ñëpp loolu la ñu bëgg, waaye nag alal dafa am ñoo ko war a noo ko war a wutee. Fexeel nga am nit ki ba pare, Loolu man
Nit ñi di wut alal, wutal nit ñi. Des fois nga ñaanal nit ba pare mu may la kër mbaa mu jëndal la oto, loolu lépp ci ñaan gi lay doon. Mu ngi mel ni comme borom xaas ay baax baaxam lay def, yor alalam di ko jox doomu aadama yi. Macha Allah, ñu ngi koy nuyu de passage. Ay ca mu ngi noonu. Kon lépp lu waay di def rek na ci dimbali nit ki, parce que des fois nga ñaanal.
Ani micro bi, ani xaw ma qu'est-ce que c'est?
Mais man dama ni léegi doo ñëw, kii kan moo ko wax fii?
Ani micro bi.
Non, am nga ay rawaan nag. Li sëñ bee waxoon ni da nga ànd ak ñaari rawaan, rawaan yi ñoo la yoon fi ma nekk. Noo xamee ni maa ngi fii?
Ngor laa jóge.
Ngor ga?
Ngor géej ci place bi.
Da nga demoon ci place?
Ci place bi laa jóge. Léegi man sentir naa ni yaa ngi fii si Thierno Sow borom tic tac, xaw ma TikTok, xaw ma.
TikTok application la, TikTok.
Borom tic tac.
Waaw kay.
Léegi yow looy def fii?
Yow la nga fi def?
Munoo toog seen kër ngir Yàlla.
Yow yaa war a toog seen kër. Kilifa laa dalal daanaka.
Kilifa laa dalal naa respect. Wàññi sa baat yow daara te nga toog. Sëñ bi, si loo nekk?
Yaa ngi si jàmm.
Yaa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, macha Allah.
Yow yaay borom tic tac.
Waaw, man maay borom tic tac.
Maanaam daal say mbir comme mbelas.
Comme meles.
Ah.
Waaw.
D'accord. Di nga est-ce que di nga faral di faj ay rab wala ay jinne noonu?
Ay rab?
Waaw.
Waaw, damay faral di faj ay rab, ay jinne.
Ni comme ay rab.
Waaw.
Moom dafa am rab moo tax.
Mais ma posé kii sama question. Forcé ay rab yu góor wala rab yu jigéen?
Rab am na bu góor, am na bu jigéen.
D'accord, ok. Est-ce que tamit di nga faral di faj nit koo xamante ni dafa wéradi comme genre daaro yi ni nga ko gisee ni tarkaal la, mën naa yànj sañse, nga yaakaar ni daaro nit na, alors que daaro dafa hii.
Yow kan moo def man?
Mais moom ma àggale kii fël waxal.
Daara bu baax la de, doful.
Mais di nga faral di faj ay dof daal?
Damay faral di faj ay dof.
D'accord, tarkaal la. Ok, léegi yii nii nekk ci kaw table yi nii, mën naa xam lan la?
Li laaj naa ko ba pare.
Laaj nga ko.
Question bu ma laaj doo ko laaj.
Ah, yow lépp nga laaj.
Waaw, laaj naa loolu ba pare.
Ah, lu may laaj léegi su ma waxee waxal la laay wax.
Di nga wax laaj ko dof bi, da nga koy déglu mu wax la.
Ok.
Dana faj dof ak nangam.
Yow laa si faj, yow. Yow laa si bëgg faj.
Mais man Non, moi j'ai pas de rab, man je suis correct et je suis pas folle.
Da nga amee rab? Yow dofoo?
Non, non.
Yow waxu fi waxu dof léegi.
Mais du man maa dof, daaru ma dox ko muy siiñ, ana dof ak si nit ak si.
Nit du siñ dof si.
Waaw.
Gis nga sëñ bi, da ngaa am gan de, gan gu mat gan. Moom ay rabam la àndal, day ñëw di ruube di rajaxe.
Sa xarit la.
Waaw.
Sa xarit la, foo dem mu topp la, moom sa xarit la.
Naan moom sama émission topp.
Waaw, loolu la.
Ay ci sëñ bi, nan ngay dimbalee jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci seen néegu sëy, am fa ay problème ak seeni jëkkër, di jote guddi, di jote bëccëg, wala sëy yi di xam sëy yi yàggatul léegi, taf taf ñu divorcé ak seeni borom kër, soo leen doon ñaanal, loo leen dimbale?
Waaw, daal yaa ngi wax li nga xamante ni sax boo xoolee sax moo gën a bari ci société bi tey. Tey ñun ñu nekk sëriñ xam nañ li may wax. Problème sëy dafa bëri ci léegi, ndax lu waral da ngay gis sëy ak nit, doo sëy ak moom te Yàlla te da ngay sëy ak moom ngir intérêt. Te sëy moom tey day neex, suba day naqar, boo si dugg da nga war xam loolu. Waaye moom sëy moom bu fekkente ne rek nit ki daf ñëw dafa am problème ak jabaram wala problème ak jëkkëram wala ku mu bëgg a takk te Yàlla tax, def ma lu bon de, mun naa la defal ma la fasalee. Bu fekkee jabar la, bu fekkee da nga ko bëgg a takk, di nga ko takk. Su fekkente ne koo amoon problème nga bëgg mu ñëwaat, mun naa fexe ba mu ñëwaat. Mais nag du ma doo ma woore ma fasal la si ay nit koo xam ne da nga koy topp di ko def lu bon. Man ñaanuma Yàlla loolu. Bugg Non, non, bugguma loolu.
Doo def luy yàq daal. Mais di nga def luy jubóo.
Waaw, lépp luy xam ne di jaamu Yàlla la rek ak defar nit mu li mu bëgg lu baax, loolu moom dinaa sawar te dinaa ko def incha Allah. Wala fas tamit, wala tubaab. Am na ñu bëri tey, ñu ma bëri tey, sama taal yu bëri tey, wàllu fas tubaab ci lañ ma gën a xamee. Waaw, fas tubaab, ndax moo gën a yomb sax. Xam na ñu bëri dañ naan kii day wax rek, mais fas tubaab moo gën a yomb.
Fas tubaab mooy comme lan? Nit ku weex?
Waaw, mooy nit ñu weex rek. Dafa am fas yi nga xamante ni boo ko fasalee nit, boo ko ñëwee si benn garab nga koy takk, ngelaw bi def di ko defee nii, boppam day maas, xelam day ñëwaat si yow. Xam nga nit ki mën nga ko fas pour nopp, mais bu fekkente ne ki nga xamante ni dafa am problème ak maanaam jëkkëram, wala nit ki fekk koo xam ne ay wax wala ay nit dafa maanaam xelam dafa defaat nii ba demaat si leneen, kooku même boo ko noobee pour mu ñëwaat problème la. Dafa am ñaar lu ñu ko war a def, dañ ko war a noob, dañ ko war a wëlbati. Ñu bëri na xamuñ loolu. Waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla am nañ si ay résultats. Bu doon loo xam ne ay médaille la moom buñ may takkal, Soo ñëwee di nga ko fi gis ay médailles yu bari, wallaahi.
Ak a gëm boppam, maa bëgg ko gëm boppam. Borom TikTok du ay foo. Ñi lamb nag, xale jigéen ñi lamb toog ay at amuñu jëkkër. Xale jigéen yaa da ngeen ma koy deey naan ma Daaro wax ñi ci luy maye jëkkër te mu doon jëkkër ju baax. Xam nga bëgg jëkkër rek, mais des fois nga am jëkkër joo xam du doon bi gën. Am na ñoo xam ne dañ lay ñaanal, mais jëkkër ji gën dañ lay ñaanal. Loolu noo koy def?
Yaa ngi gaaruwaale de naan ay jigéen ñu lamb fi, gisoo fi kenn ku fi lamb.
Ah, Yow da nga am jëkkër?
Yaa ngi gaaruwaale. Déedéet, waaw, mais yaa ngi gaaruwaale rek. Xam naa ne mën nga bëgg wax damaa lamb. Yaa ngi gaaruwaale, yaa ngi tooñ nag, yaa ngi tooñ. Déedéet, yaa ngi tooñ. Lamu jàmbur sa yoon neew si.
Mais man wax ma ak yow. Ku moom xar mi mu bàyyi buum bi.
Maa ngi borom TikTok, même boo lambee sax da lay faj.
Ndeysaan.
Waaw, yow Jëkkër moom bu fekkee bëgg nga wutal ma fuddan rek.
Lambu jàmbur la.
Fuddan.
Boo ma wutalee fuddan, am na lu may si boole bind si alam nasara, am lu mu si boole boo fuddnee fii sa baaraan yi, fukki baaraan yi, balaa muy deñ incha allah di nga dégg alxayri.
Ah, da nga ko koy bindal mu fuddal.
Da nga koy bindal boo da koy da koy gaasee si kii bi, aaya bi.
Ngeen gisati mu fuddal ko xam leen ni day
Loolu aaya la, du sunguf. Dañ koy gaasee ci kii bi, ci fuddan bi. Boobu da nga koy fuddan sa catu baaraan diis yi yëpp balaa muy deñ, ba xam ni muy deñ daal, muy dem ba jeex, di nga dégg alxayri incha allah.
Waaw, maanaam fuddan bi balaa moo raaf nga dégg ay xayri. Fudd ay marché ñi jaay fuddan bu leen tas ci marché yi, xale yi jigéen ñi bu leen tas ci marché bi.
Kaa am na de, kaa am na. Des fois am na fuddan yoo xamante ne dafay naqaree di nekk. Mooy fuddan am na, mooy fuddan yu xonk yi.
Waaw, mais mu ne balaa moo deñ.
Mais boo ko defee nii ay la dina ma 3 ans mu soogay dem.
Di nga gis xale bu jigéen bu raxasoo eau de Javel pour fuddan bi gaaw a rocceeku. Loolu du temps de, déggoo sëñ bi lim la wax.
Waaw, loolu moom incha allah bari nañ luñ ci defal ay nit ñu gis, wallahi wal kitaab, bari na ñu ma defal ñoo xam ni moom wax dëgg fa Yàlla tey bu fekkonte ne seetaan dina xam li may wax dëgg la wala dëgg.
Rawal.
Waaye lii dafa
Ayca, question bi nga xam ni
Waaw, ñun dafa am loo xam ni Yàlla day maye. Dafa am wax bu ma la wax sànq, faalu lima yurid, Yàlla mooy def nit ki lu ko neex. Yàlla bu defee lii da nga koy nangu. Yàlla dafa maye ci wàllu ñaan. Ñaan yomb na de, bind yomb na, bind sungu yomb na, mais nga ñaanal ki mu nangu moo jafe. Te ñun dañoo fekk famille boobu, ñun suñu famille mu ngi tudd Koset.
Koset.
Koset la tudd, Koset suñu maam, maanaam koset mooy comme sa almet nga dina koset nii mu takk.
Almel nga kos ko, waaw. Waaw.
Ñun boo doon def tul wala def leneen ñu ne dama leen si famille Koset.
Famille Koset.
Ñun ba léegi famille Koset lañ tudd. Suñu maam ku mag la nag, ku yàgg la, moom mu ngi doon ànd ak moo magoon sax sëñ Touba ak Seydil Hadj Malick, xam nga ko ku yàgg la. Ba léegi famille baa ngi fii tey. Loolu lañ ko xam, moo tax moo ne que ñun affaire istijaab dañ koo fekk, dañ koo donn, waaye ñu ngi si sant Yàlla tamit, bëggun tamit di wax di wonewu, ndax Yàlla bu la mayee daal waroo ko wax wala di ko wonewu, waaw.
Dëgg la, macha allah, wax ji leer na, mais question bi may posé ñëpp mooy mbas mi li sonal ñëpp, li lakkal askan bi. Soo ñu doon wax ci mbas mi, lan moo ciy solution pour mu génn fi? Chaque jour ñu ne feebar bi tey lay jeex, ba tey feebar bi day mel ni luy yokk.
Waaw, feebar bi moom xam naa ni natt bu Yàlla suñu borom wàcce rek, ndax am na ñu naan mana du ñoom, Yàllaa fi ne. Yàlla ci boppam boo jëlee almulku ñëpp, maanaam Yàlla ci alif laam bi la jël séddale képp kuy falu si àdduna, muy yonent ak muy président, muy ku muntu doon, ku muntu jiite, ci alif laam boobu rek la séddale. Mu des mulku bi kese, moom Yàlla moo ko moom. Yàlla nag dafa dem fa nga xamante ni foo mu wonee boppam, ndax jamono ji tey caaxaan yi dafa bëri si àdduna bi, defkat yu bon yi, lu nekk lu ne ci àdduna dafa bëri. Moo tax Yàlla foo mu génne wone boppam. Te àdduna buy tukki nii rek lay mel de. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu waxoon yëpp, bi ko saxaab yi laajee kañ la àdduna di tukki, mu ne leen mënuma leen wax ban jour la, waaye jour vendredi lay doon, waaye ci boppam dinaa leen jox ay tegtal, ay misaal, te misaal yooyu yëpp ñëw na. Tey da ngay gis koo xam ne ku bëri xaalis, mais ku jigéen bëri xaalis tey du sol, da nga gisee lu mu sol sax da ngay tiit naan kii dafa amul dara. Mu ne ko bu ngay dem ba gis tamit ñi nga xam ne ñoo nekk si àll ba, ngay gis ñuy tabax ay immeuble, te loolu doo demee si àll bi tey borom ay immeuble, ay borom étage fa nekk tey ñëpp dina dem ba, maanaam dina dem ba nga xamante da ngay gis képp lépp képp maanaam alal ñëpp du ñuy daw xëccoo suuf, bëgg suuf. Loolu mooy maanaam misaal bis penc, te loolu ñëw na.
Ñëw na.
Moo tax nit ñi dañoo war a jaamu Yàlla bu baax, ragal Yàlla.
Loo bëgg a wax?
Daa ni ñëw na, mais loolu ñëwagul de sëñ bi.
Ah,
Bisu penc
Noo yow
maanaam mujjug jamono.
mu ci jëm te nee na vendredi. Man loolu man weekend laa dégg.
noo yow noo yow balaa
Nee nañ àdduna bu tukki ay weekend lay tombe, ay samedi wala dimanche, ay 3 heures du matin.
Zike, yow kan moo la wax loolu?
Moom mu ne àjjuma.
Yow ku la wax loolu yow?
Dama kaa jàng ci français.
kii xamul lu ko naqari, dafa narul am jëkkër, mais di nga am jëkkër incha allah, di nga am balaa yawmal xiyaam, dégg nga?
C'est kanam. Ah,
Balaa yu ma xeex.
Waaw, incha allah dinaa la defal TikTok.
àdduna tukki gul. Ah.
Ay ca TikTok, ñu bëgg nag nga wax ñu adresse bi, daal di joxe numéro téléphone yi, wax ñu looy tàggoog mbokku internetu Leuz TV yi ñu doon seetaan.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di la gërëm, daara yi ak ñi nga àndal ñëpp, yéen ñi déplace ñëw ba fii, maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax. Sama numéro téléphone 78 la 106 42 07. Maanaam man maa ngi si fii ci Ngor Almadies. Boo ñëwee ba fii rek, incha Allah boo ma woowee téléphone, incha Allah dinaa la tegtal ba nga ñëw fii. Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di wax rek, di ñaanal ñëpp, képp ki nga xam ne Yàlla mu ngi def, maanaam nga am sa problème, bis boo ñëwee si man Yàlla sa aaju faju. Képp koo xamante ni bu ñu gisante sa aaj bu faju, Yàlla bu ma la gis, Yàlla bu ma la xam. Dama ñaan Yàlla képp ku may ñaanal nga gis résultat, man loolu laa bëgg. Di wax rek allahumma, maanaam di wax rek auzu billahi min sharri kufara wa min sharri nasara wa min sharri shaytani nin wa jinnin wa jinnin summa jigdin famnin wa aynin wa shayatini wa zalimun wa munafiqin wa zi hasadin wa man tasafsaqa ya rahmanu nazini wa min nasare wa man qafaw tariqahum ya allahu ya hayyu ya man qala ad'uni inni daawtuka jaa xawfun faxun bi yadi yaja ila alhaali bayna alkahfi wa nun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Raja, looy tàggat? Eh, ba li ngay tifli ñaan doo ko tit looy ah.
Ñaan bi dafa foor, ñaan bi dafa foor, il faut ma li mu aw sama yaram. Ñaan bi dafa foor. Ba jot ngeen si ñaan bi, jot ngeen si ñaan bi, yéen ñi di ma seetaan. Waaw kay, te fii lañ ñëwoon Ngor, wetu Almadi, si Serigne Thierno Sow, borom TikTok, borom mbelax bi, ki nga xamante ni bu la ñaanee du taxaw. Laay koset, gis nga almay buñ ko taalee koset. Ah, seen famille mooy famille koset. Képp koo xamante ni am nga problème wala am nga ay jafe-jafe si sa néegu sëy wala si sa néegu farantu wala si sa jàng, waa Jóob, wala si sa jàng, moo xam arab ngay jàng, moo xam école ngay jàng, moo xam ngay jàng arab te waxuñu la nga ñëw conférence, boo ñëwee fii dina la jàppale bu ustaas bi yéegal la nga tari. Képp koo xamante ne da nga def examen te amoo ay te mënoo jàng, moom daa mel ni danga siy def examen.
Waaw.
Waaw, boo ñëwee dina la jàppale incha Allah. Ayca.
Mu ngi noonu sëñ bi, gis nga nii rek lay demee saa su nekk. Cant ak ngërëm ñeel na ko Thierno.
Thierno Sow, bu yàq sant.
Doo noppi ma wax, maa ngi doon ñëw de. Thierno Sow borom TikTok, borom famille Cochette. Ay ca nga ne TikTok, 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 nee naa la application la TikTok. Bugguma benn coow, daf may ruube nii lay def émission bu ma ñëw, mu ñëw dugg ci sama gàddu ruube ma, dama koy nangu rek, damaa jaboot te ndey ji seex njaaxaanay lay tëddee. Ay ca noonu lay demee saa su nekk. Ngeen ñu amoon fii nag émission bu mag, macha Allah, ci lan ci li may fësal, ñu ànduñ ci ak Thierno Sow fii ci Ngor. Beneen yoon keneen lay doon. Yow mi nga xam ne nii kilifa nga, yow mi yor bitik, yow mi yor atelier tailleur, yow mi nekk sëriñ bëgg ñu wane say mbir, nee naa la lépp lu waay di def te mu baax war na koo fësal, askan wi xam ko, buñ ko xamee daal di ciy jariñu ci lépp loo nekk rek, loo yëngu, atelier tailleur, salon de coiffure. Woo leen ma, samay numéro mu ngi ci suufu écran bi. Des fois ñu ne ma xamuñu numéro bi ban la, dañuy woote jot koo defaloon émission. Ankay saa yu ma joxee numéro ki ma defal émission ba pare, damay joxe samay numéro. 33 bi mu ngi noonu, am na tamit 78. Numéro yooyu samay numéro la, bu ngeen ci wootee di ngeen jot koo xam ne macha Allah dinañ leen accueillir, waxtaan ak yéen, ñëw defal leen émission bi ca bam leen di neex. Mu ngi noonu, nii lay demee saa su nekk, bëgg rek ngeen di bég, seen mbégte mooy suñu bànneex. Ba beneen yoon ci beneen émission li may fësal, ma ànd ci ak kan du rajaade, ànduma ceeg moom, mooy forcé te forcé baaxul.